Numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo fas yéene boucler saison bi dans l'apothéose. Ce sera le 20 juillet 2025 ca arène nationale. Le choc tant attendu, le choc de gladiateur, Balla Gaye 2, le fils de Double Less, l'empereur des arènes.
Man damay wax di jëf, man du ma réer ak góor.
War a jàkkaarloo ak Siteu yelmin bi, borom dëkk bi, l'enfant de Diamaguène.
Eh, bii du boobu. Yow ma ne ñoo signé le 20 dañuy confirmer. Góor bu dëgër ngay waxal, lijjantiwuma la.
Yeneen combat yéen cee teg moo naka doy waar. Cerise sur le gâteau, Doudou Sané dina fa jàkkaarloo ak Serigne Ndiaye numéro 2. Quench war fa bëre ak Mbaye Guy yi. Jacob Baldé moo fay jàkkaarloo ak Thiatou Yoff. Gakou 2 war ci jëflante ak Coly Faye numéro 2. Nandi Fall war a jëflante ak Dame Junior. Cheikh Niang di fa daje ak Parisien. Bodi mooy jàkkaarloo ak Yan bu diis. Combat bi nag pay-per-view rek lañ ko war a seetaan, seen affiche.com wala Wido TV. 10 000 francs bu fekkee ni Sénégal nga nekk, 19 euros 99 pour ñu nekk ci diaspora bi. Kon mbokk yi, événement événement war a jeexal saison bi dans l'apothéose. Albourakh Events del seetina ban choc la? Balla Gaye 2, doomu Double Less, l'empereur des arènes, Siteu Yalmin bi, l'enfant de Diamaguène, le duel des gladiateurs.
Góor jàkkaarloo góor ngay xam.
Jàkkaarloo yow di wax ak yow.
Maa mën, maa ëpp doole.
Jërëjëf mbokk yi seetaan Sen Lutte TV, nuyu nañ leen, amati mbégte bu baax jàkkaarloowaat ak yéen, fas yéene am ak yéen waxtaan bu am solo boo xamante ni sama diggante la ak ki nga xamante ni moom mooy El Hadj Diouf. El Hadj Diouf, maa ngi lay nuyu.
Hey, let me coming back right now. I do emission.
Waaw.
Yeah, I'm coming back right now. Wait me, just 5 minutes. Yeah, I'm coming back.
Yeah.
Yeah.
Waay, mais loo ko wax ni?
Non, dama ko doon maa ñëw may mu tuuti, damay def émission 5 minutes quoi. Yeah, loolu mooy let me coming back right now.
Da ngay làkk anglais.
Yeah, why not? What do you think about?
Waaw.
I speak English and French and German. I'm clever better than Pimpi. I'm clever better than Pape Sarr. I'm sure what I'm telling you.
Luy loolu?
Maa ma ne Pape Sarr ak Pimpi.
Waaw. Waaw.
Nee naa la man ak ñoom du ñu benn. Maa ëpp xel.
Ndax Waaw.
Ñoom ay Ñoom ay togg bu ñorul lañ.
Ëpp leen xel de. Li may wax ci Pape Sarr yow.
Non, li may wax nii mënuñu ko wax.
Pimpi.
Non, li may wax nii mënuñu ko wax. Ñoom ay togg bu ñorul lañ.
Togg bu ñorul. Yow bu ñor nga.
Togg bu ñorul bu amul xorom. Teg si. Day gën a lewet.
Yow nga kër bukki nga dëkk, yow dawoo coow de.
Dëgg ma la, togg bu ñorul bu amul xorom day gën a lewet.
Waaw. Bii nag du lewet.
Bii dañ ko nokkos rokkos ba mu saf sap.
Luñ ko rokkosee?
Dëgg ma, moo ku mu ci fekk. Ah, dama lay puus. Barki yonent bi. Ñaan may lamb.
Waaw.
Gis nga lambalok. Ñaan mooy lambalok. El Hadj Kébé.
Te nga bañ a dugg ci làmb.
Dégg nga, El Hadj Kébé.
Waaw.
Xam nga lambalok dafa am.
Waaw.
Mais dictionnaire lambalogie ngi nii.
Ah, yaay
El Hadj Kébé, sama maama ko jàngal métier.
Mooy kan?
El Hadj Kébé lambalok mi wax ci lamb bi, sama maama ko jàngal métier, xanaa xamoo loolu.
Waaw, mais làmb li muy wax neexut a dégg de.
Déggoo ma de.
Waaw, comme du new la lay wax. Ne la salade, salade du lan sax, salade du ñax.
Man dama naan ko dul du bonbon.
Wax.
Man dama naan ko dul du bonbon.
Luy loolu? Dulto.
Dul du bonbon.
Mooy lan?
Te sa bopp buy metti ngay faj sa taat, da ngay dee te doo wér, te looloo dal waa Pikine.
Yéen a waa Pikine ñu ngi wax ci kan sax? Ñu ngi wax ci làmb loog nga ñëw waa Pikine.
Déggoo ma de. Nee naa la.
Waaw.
Sa bopp buy metti ngay faj sa taat, da ngay dee te doo wér, te looloo dal waa Pikine, te looloo dal mbër bi war a bëre Franc.
Yow yaa ngi dem Pikine. Wala moo fa.
Maa jàngee école 10, amee fa CP.
Yow. Lii kay moo tax gars yi naan da ngaa daw làqu. Des fois maa ngi koy dégg de.
Nee naa la maa moom parcelle cer ba cer, but ba but.
Non, parcelle nag am na ay monument nag.
Kenn du gis pay naan bés bee raw. Te picc bu lakk si taat day bëgg morom.
Waaw, Parcelle am na ay monument de.
Man la kenn du gis pay naan bés bee raw. Oto bi ci kanam rek la ñuy korne, kenn du korne bi ci ginnaaw.
Kan mooy pay?
Dégg moo de axul lamba ko wax.
Kan mooy pay?
Kan la président CNG reconnaître tey? Kenn moo doon wër a wër tey bu ñu demoon si am Malick Ngom ñu toog ñu ne gars yi tey amul wax olof, français la ñuy wax wala anglais wala allemand.
Waaw.
Nga xam boobaa nga xam kuy pay.
Sa njëriñ feeñ.
Boobaa nga xam ne nag.
Waaw, boobaa nga doon Waaw.
Ah, l'ambassadeur nag. Boobaa nga xam ne Boobaa nga xam ne nag l'ambassadeur qui a maîtrisé les données, qui a une tête pleine et expérimentée.
Waaw, nga doon bànni woon. Non, ba fi américain yi ñëw.
Comment qui n'est jamais redoublé des classes, il est là.
Billaay.
Le digne fils sénégalais. Nee naa la, ce que vous pensez de moi ne définit pas ce que je suis. Mais il y a sept et certains qui vont comprendre après une si longue situation qui est El Hadj Ousseynou Diouf, le numéro 11, l'homme qui répond à son nom, comme le joueur Messi qui répond à son nom devant les buts.
Yëpp gi nga yëpp waa Pikine lan la?
Seen sarax dama ko xam yor ko.
Ama Baldé fi la jàpp Papa Sow daan, jàpp fi Zos daan.
Moo la ba ñu daana yi ñëpp si lañ noppee daan ba léegi.
Ah, luy loolu.
Déggoo ma de, Pikine loola sant.
Waaw.
Léegi dina am quartier boo xam ne nag dina sant Gomis par force.
Ndax lan? Franc do jeex na de, fii la yem de.
Man la jàpp ginnaaw raay.
Loolu la waa Pikine wax de.
Man la jàpp ginnaaw raay. Déggoo ma de.
Waaw.
Ay koñ jokkoo rakaaj yooyu yëpp man la su may xool ba ci biir yooyu yëpp ay naataange man la yooyu yëpp laa xool day sant Gomis.
Jokko naataange.
Man la yooyu yëpp day sant Gomis.
Ndax Franc.
Njaaw or mooy ñëw.
Oh.
Day indi amoon lu teng teng.
Lu mu nekkee.
War na ko njaago bi kenn du ko tong tong, benn mbaam lay ndekkee di añee ñaar di reere ñett.
Ak ni mbaam tool.
Moo waral mu ne ko Eumeu Sène dama lay laaj, est-ce que di nga bëre si? Est-ce que dina bëre si Eumeu Sène moom?
Si day bëri si. Luy loolu.
Non, est-ce que dina bëre si?
Ëmb li ko làmb ji jare.
Parce que dama tiit njaago bi fii la jógee ay BD laal ay BD sa waay di dem di dimanche. Foo gis mbër buy dem di dimanche ndax tiit.
Combat bee ko ñor.
Daa tiit.
Combat bee ko ñor.
Eumeu Sène amul doole. Déggoo ma de. Sidi di bàyyi na yàgg na. Moo waral chaque jour muy yëkkati ay muscle di nax gaay yi. Man su ma demoon yëkkati ay muscle léegi nga gis sama yëpp génn. Duñu ay ngaaka.
Mais jamono yooyu nag taxaw nga fi ba entraîné nga fi ba taxaw.
Ne ko Ne ko te mu bàyyi.
comme bëre woo. Waaw.
Blouson yi muy wàññi di nax ay supporters am. Yow waa ji dama ko xam.
Mais est-ce que xam nga ni barki démb benn booyam bëre na fi ba pare laaj Petit Lo.
Dama ko xam ne lañang.
Mais est-ce que yaa ngi may dégg laa wax.
Man la Petit Lo, fils du roi, le prince de l'arène, kooku du seen morom.
Waaw, fils de Sadio laa dégg mu koy laaj.
Fils de Sadio moom dama moom ne ko dama koy laaj. Moom la jànge almumin.
Lan?
Moom almumin la waroon jànge. Rëcc boo ko boole ci làmb ji. Moom almumin ak kay moomin moom la waroon jànge Sala al Mohamed wala al Mohamed bu jaar ci kenn jaaral ci man ji moom rëcc moo ko boole ci làmb ji. Waaw.
Waaw. Mais nag nee na li des ci carrière am yëpp passé la ko bëgg a bëre la.
Waaw, moo waral ma ne ko li des ci carrière bi yëpp dootul dégg daal, dootul dégg daal.
Mu ngi def ay preuve de.
Parce que nag parce que ku dugg seen caaya da nga fay fekk kilo yamb te loo bax dañ koy ñeer. Waaw.
Moom nee na Gora Sock fi la nekk di wax ah di talaxu te moo dàq daanu fii.
Gora Sock instant nga ñaan mu nekk si jaamu.
Defaru juwaat.
Defaru juwaat te làmb xam ne nii rek la. Parce que boo daanoo di nga dégg lu ne.
Waaw, dëgg la.
Modou Lo daan na fi dégg lu ne. Mais jom ji ak gëm boppam ak doon professionnel surtout nag. Sportif doit être professionnel.
Au niveau.
Da ngay toléré. Wax yooyu tey moo lay defaraat. Bu ëllëg da ngay xam fi ngay jaar ak fi ngay teg sa tànk ak naka ngay bëree. Tey Modou dafa encaissé loolu yëpp boole ko tey moo ko indi fii. Moo waral mu ne ko yaa bëri ba am licence te yaa di référence.
Ok, léegi ñu dugg ci Gora Sock ak général bu Malika, combat bi jàll na, mais bi nga gisee Gora daanu lan nga njëkk a wax?
Waaw, dama mer.
Da nga mer.
Waaw, parce que waxee naa tey waxu mer. Tey bi Gora Sock daanoo taxaw naa si stade bi. Ne Gora ragal la ni mu bëree nii, bu doon maag général Malika sax combat bi du gaawee nii. Comme nag tey am ñu si kontaan, am ñu si mer. Comme man da ngeen xam ne man bu may wax nekkul maay wax. Nekkul El Hadj Diouf moo nekk. Ku xam El Hadj Diouf Xol bee wax.
Xol bi ndeysaan.
Ku xam El Hadj Diouf xam ni muy supporté.
Déggante nga ak Gora?
Déggante guñu, du ma la fen. Mais Gora Sock laa la wax.
Mais woo ko sa xarit.
Ma ne la Gora Sock ba combat bi taxawee. Laa la wax ba combat bi taxawee. Mu suul sama ndey ak sama baay laa la wax. Ba jour combat chaque jour day gis sama esthétique moo koy gis, amul bés moo dul ko dul esthétique.
Ndeysaan.
Kon ñi si tuus bi wala yamb yi ñoo xamul nu mu demee rek.
Nañ la bàyyi ak moom, kenn bañ ci wax.
Non, man yamb yi damaa yor sama lu damaa yor lu ma leen di fajee nag.
Ay pompe nga.
Yee yaay laa illallah, man nee naa la man mooy loolu ku ma laal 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 kay.
Ok, ñu dem ci combat Siteu Balla Gaye.
Ah, Siteu Balla Gaye combat bi. Bamba Thiam. Est-ce que combat benn dina am?
Lu koy tee ah?
Parce que tey CNG ak ni ma bëgg déggee gars yi waxee.
Waaw, mais gars yi ngi.
Ama boo déggee 90% dañ naan du am, kon dañoo mën a jàpp ne 10% dina am. Te mais te combat bu dee am, man tey sama kàddu démb mooy sama kàddu tey, ci Balla Gaye 2 laay far ba géej gi fer.
Yow lu la ci da ngay daw laaxu.
Déggoo moo de, ñaa la Balla Gaye daw làqu boole ma ak moom.
Lan la boole moom?
Dafa nekk sama nit. Naa la man maay Sénégal, loolu la Yàlla dogal.
Balla du ko def sa nit nag, El Hadj Diouf.
Xam nga parcelle El Hadj la may wax. Balla Gaye su ma gisoon dëgg-dëgg du jaar ci El Hadj bi, sama tur dëgg lay jaar.
Ok.
Ama Baldé suñu tasee ma ak moom du jaar sama tur El Hadj Diouf bi, tur dëgg bi lay jaar.
Alioune Seye 2 bu ñu tasee. Kooku moo ma may soxna, ma koy ñaanal mu am combat, lamb ji nañ ko jël.
Ah, baax na, mais moom daa bëggoon a dugg Parcelles de.
Déggoo ma de. Alioune Seye 2 dafa bokk ci lamb.
Mais na ko Modou Lo may sens kon.
Non, Modou Lo instant moom ak Sa Thiès la ñuy wax.
Mais taxawagul.
Mais taxawagul.
Waaw. Mais
Mais moom mooy taamu parce que mooy roi. Bu jotee rek war a bëre ku ne rek. Wala mu war a bëre Alioune Seye 2 wala Sa Thiès rek. Bis bu ko Yàlla tuddee rek dina bëre ñoom.
Ok, mais yow daal yaa ngi ci Balla.
Mais man combat jàmm gën.
Waaye Waaye Modou Lo da ñemoon na.
Siteu. Déggoo ma de. Ah, Balla Gaye bu dem INSEPS. Ñëw. Ba pare si yow Siteu ku ñemewul roi nooy ñemee empereur?
Kan moo ñemewul waa dóoranteeg moom yóbbu ko loo nga ni ñemewu ko.
Yow ku roi bi dàq ba dëkk bi tuddee la yàlla daaw nga bëgg a taxaw naan empereur bi dama lay coob. Koy coob.
Ah.
Yow Siteu mbër yi daan yëpp bàyyi nañ làmb. Kan lay coob?
Mais Balla la bëgg a coob.
Non, Siteu mënul coob Balla Gaye.
Ndax la?
Au contraire, Balla Gaye da koy warax. Warax laa la wax. Xam nga coob sax di ko buraaye mu jël temps. Mais Balla Gaye da koy warax.
Ok, léegi Liss Ndiago ak Ada Fass.
Liss Ndiago Ada Fass ragal fële xaj wërsëg nee naa la ñaar sama doom ndey la, Sénégal yëpp xam ko.
Loo bëgg a wax foofu?
Ñaa xarañ loo bi mu toogee 2STV.
Waaw.
Ñu ne ko kan mooy sa doom ndey?
Waaw.
Dafa ne El Hadj Diouf.
Waaw.
Respecté Modou Lo.
Waaw.
Kon tey bu amee mbër muy Liss Ndiago dëkk Diamaguène. Te ñoom ñaar ñu seq teraanga. Ñaa faral Liss Ndiago. Fu ñaa far laay far.
Yow it yaa ngi ci Liss.
Waaye maa ngi si Liss ba géej gi fer waay.
Man El Hadj Diouf mii. Yow da ngay daw làqu.
Man la ñaa sama doomu ndey la. Woo na ma téléphone. Nee na ma doom yaay. Xoolal nekkal ci Liss. Xoolal vocal bàyyi nii Liss.
Moom mooy la nekk ci Liss.
Xoolal na ma doom yaay. Xoolal Liss Ndiago. Man moom laay topp, ma ne ko doom yaay foo ne fa laa ne, man ragalu ma loolu. Déggoo ma de. Yow da ngaa baax yow, ñun doomu parcelle ku ko laal mooy loolu.
Mais kenn laalu fi doomu parcelle kat.
Ñaa xarañ loo.
Waaw.
Dégg naa booy faasi naan ay ñaa ñaa kenn du ko def tous. Boo ci bëri nii rek. Ñaa moo leen gën a tàngal leen ñàng.
Ok.
Ñaa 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 ñaa.
Mais fi mu ne nii ñaa moom mi ngi ci kii.
Man la ñaa xarañ loolu Liss Ndiago lay topp te Liss Ndiago laay topp. Waaw waaw.
Te ñaa daal yow fu mu far foofu nga far.
Man fu ñaa xarañ loo far fa laa far. Barki yonent bi. Man nëbbu ma lool de, sama doomu ndey fu mu far fa laa far. Waaw, gis naa ko ci live mook fanam. Mais ñaa fu mu far man El Hadj Diouf fa laa far. Parce que nag ñoo bokk Modou Lo. Buñ nee ñaa xarañ loo El Hadj Diouf bu xarañ loo. Waaw.
Ok. Mais maa ngi lay kontaane.
Du la kontaane Liss Ndiago ma lay ñaanal ndam.
Yow de engagement nga jël.
Liss maa lay ñaanal ndam. Ñaa mi ngi sa ginnaaw, El Hadj Diouf mi ngi sa ginnaaw. Waaw. Ñun ragaluñ loolu.
Sëgg jàpp.
Daan. Dem ñibbi.
Kontaan ci yow.
Liss da koy rey. Liss bu ko yërëm. Booy bi li muy xeeñ diwoo ko, Liss boo ko jàppee bu ko yërëm.
Pimpeng lay seetaan de.
Liss bu ko yërëm. Man maa la ko wax.
Waaw, Pimpeng koy seetaan mu ngi wax waaye baax na.
Pimpi nee naa la.
Ay ñoom Babel ñëpp a ngi lay seetaan de.
Babel sama fils la.
Ah, ñëpp a ngi lay seetaan nag.
Babel sama fils la, Pimpi eme bi laa lekk na ko va te faire pipi.
Ah.
Waaw, Babel sama fils la xamante ne.
Sa fils la xamante nañ mi ngi noonu kontaan ci yow ah.